Sant Yàlla war na jaam, waaye mbëggeel barxaama.
Waaw, bismillah. Comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi fii ci kër Sidibé, di kenn ci faydu bi. Sidibé, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, di leen dalal ak jàmm. Ok.
Jërëjëf, kooku mooy Sidibé, nekk fii ci campement Ngekoox. Sidibé, bëggoon nañoo xam kan mooy Sidibé.
Waaw, waaw, salaamaaleykum beneen yoon. Man maa ngi tudd Mohamed Sidibé, nekk nag doomu waa Kaolack, juddoo Kaolack, yaroo foofu noonu itam, waaye itam am jaar-jaar ci Dakar ba ni ma wàcc see fii ci campement Ngexoox. Waaw, mun naa wax ne liggéey nag moo ma fi indi woon ci wàllu poulailler, ay affaire ginaar. Waaye tamit fekk na jamono boobu noonu tamit ñu ngi ci dundu faydu, ba ni Yàlla defee tamit ñu kii ci dëkk bi, samp ci dëkk bi, ba Yàlla may ñu fi njaboot, ñu ànd ak tamit ànd ak faydu bi ba tey rek di ci dund.
Waaw, kon dégg ñoo ko déggandoo, mi ngi juddoo Kaolack, yaroo Kaolack. Yàlla dogal nag mu am ay jaar-jaar, jaar na Dakar ba Yàlla dogal mu teere fii ci campement. Poulailler moo ko fi indi woon, muy wàllu métier. Ñu gis ne Sidibé jël na wird. Ban année la Sidibé jël wird ak kan moo ko jox wird?
Waaw, asalaamaaleykum encore beneen yoon. Ñu ngi kontaan lool ci laaj bi. Man maa ngi jël tarixa Tijaan en 1997. Maa ngi ko jëlee Medina Baye ci benn doomu Baye Niass bu ñuy wax Cheikh Siraj Niass. Moom moo ma jox tarixa Tijaan en 1997. Ginnaaw loolu ma daal di def li taalibe Baye yi def nag, muy soobu tarbiya. Maa ngi soobu tarbiya ci 2000, ci atu weeru koor bi, ci jamono weeru koor bi, ci benn fan bu njëkk ci weeru koor. Maa ngi soobu tarbiya nag ci benn góor gu baax gu ñuy wax Oustaz Diba, yal na Yàlla yokk leeram. Moom muqaddamu Serigne Aliou Cissé la, buntu Baye Niass. Ginnaaw si boobu nag, bi ma sooboo tarbiya ba Yàlla def ma noppi ci tarbiya bi, ci la ma Yàlla booleeg nag jaamu Yàlla bu baax koo xamante ne ni dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ñu koy wax Mawlaay Baye Ousmane Dieng. Waaw, noonu daal la sama tarixa tijaan demee ak suma tarbiya, waaw.
Waaw, jërëjëf. Dégg nañ ko mu wax wàlliwu Yàlla koo xam ne wàlliwu kaamil la, te xam naa ci dara, muy Dieng Saala. Kan mooy Dieng Saala?
Mawlaay Baye Ousmane nekk na ku neex a waxtaane, waaye nekk na itam ku naqadee waxtaane. Waaw, man nag Yàlla dafa def daal mënumaa waxtaan ci moom, mënumaa wax ci moom lu bari, waaye daal li ma xam ci moom mooy wali Yàlla kamal la, wali Yàlla bu mat bu mag la, wala Yàlla bu mat sëkk ci jamonoom, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal xam naa ne mën naa ko wax ci Baye Ousmane. Mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne ku laa biir la, ku mën a dimbali nit la, ku yaatu la, ku fonk doomu aadama la. Waaw, ku am yitte bu rëy tamit ci doomu aadama yi. Li Mawlaana Cheikh Ibrahima waxoon rek ne moom yitteem bi gën a mag mooy mu màng doomu aadama yi rek yóbbu leen ci pay Yàlla bi. Loolu rek moom mooy yitte Mawlaaya Baye Ousmane. Yal na Yàlla guddal fanam.
Waaw, jërëjëf, yal na Yàlla guddal fanam, muy Seydina Ousmane Dieng. Ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, suñu boroom dëbb ko kattan mu yàgg ci kanamu njaboot gi ci barke yonent bi. Gis nañ ne Sidibé am na ijaasa. Ban année la am ijaasa ak kan moo ko jox ijaasa?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax encore ci beneen laaj boobu. Loolu nag jaar-jaar bu xaw a gudd la, waaye dinañ ko tënk rek, ndaxte mën naa wax ni buñ demee ci ijaaza mooy ndigal, te ndigal lu jiitu maa mën naa wax ne maa ngi ko am en 2010 ci buntu Imaam Assane ba tey, ci benn muqaddamam bu ñuy wax Abdul Azim Shabazz. Moom américain la, ñëwoon Sénégal ci jamonoy ubbi jumaa ji. Bi mu fi ñëwee nag, Yàlla boole ñu ñu def diir boo xamante ne nii ci kit de sababoon loolu mooy sama benn xarit bu ñuy wax Imaam Assane Tendeng.
Imaam Assane boobu sax moom moo sabab ma ñëw campement Ngeexoox. Suma xarit la, moom moo tax ma xamante ak Cheikh Abdoul Azim Shabazz. Bi ma xamante ak moom, bi mu fi defee diir bi mu fi def Sénégal ba war a ñibbi, ci la Yàlla def mu ànd akoon ak njabootam ak ay muqaddamam ak imaam boobu noonu itamit. Benn yoor yoor woo ñu, dajale ñu, ne ma tàllalal say loxo, mu yëkkati ay këyit jox ma, waaye tamit daal di may may ndigal, ne ma may naa la ndigal ci tarixa Tijaan, may naa la ndigal tamit ci faydu Maulana Cheikh Ibrahim bi. Waaye ba tey loolu taxul woon tamit ñu doxal dara ci wàllu ndigal loolu. Waaye tamit réeroowuñ ci woon ak suñ kilifa, waxtaan nañ ci ak moom, mu rafetlu ko, parce que tamit loolu liggéeyam la rek. Bi ñu demee nag, sëriñ bi tamit Mawlaay Baye Ousmane boole ma tamit ak wali Yàlla boo xam ne nii moom macha Allah, ñu koy wax Seydi wa Mawlaay Baye Demba Si, nafaana Allah bi barakaat yi. Baye Demba boobu nag la ma Mawlaay Baye Ousmane Dieng booleel. Daanaka mën naa wax ne Baye Demba boobu nag suma lépp nag moom moo ma ko defal. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla nag gudd fan ak wér. Baye Demba lim ma defal ci kaw suuf, loolu bu ma ko doon jox ay milliards yi milliards yi milliards wala ma yëkkati àdduna jox ko ko, mënu ma ko fay. Waaw, noonu daal la Baye Ousmane defee, yëkkati suma jëmm ji daal di may boole ak Mawlaay Baye Demba. Te nag arab yi dañuy wax ñu ne man alamaka arfan fa huwa mawlaaka, képp koo xamal na xamal na la araf mooy sa sëriñ. Kon sikka xamul ne Baye Demba Si moom mooy suma sëriñ. Naam nag ñoo nekkandooroon ci xadara bu mag ba. Moom bu ma ñëwaan sax di ko wax naan Baye yaay sama sëriñ, day bañ. Waaye keroog bi ji ndigal jibee rek, sëriñ bi ne ma boole naa la ak Baye Demba rek, ci la Baye Demba nag ubbeeku ci buntu taalibe ak sëriñ ci man. Waaye mu nekk tamit nit koo xamante ne nii nit ku Yàlla baaxal la, moom Mawlaay Baye Demba Si. Waaye ak ni ko Yàllay baaxal, mu nekk jaamu Yàlla boo xamante ne nii bëggul feeñ ci dara, te ku Yàlla feeñal la. Waaye moom foo ko fekk rek moom dafay bëgg a nekk dans l'ombre. Kooku mooy Mawlaay Baye Demba Si. Dëgg-dëgg maa ngi kontaan bu baax, di sant Yàlla, di waxtaanee jaamu Yàlla boobu. Waaw, Mawlaay Baye Demba Si daal mën naa wax ni moom la ma sëriñ bi booleel sama lépp itam, moom moo ma ko defal, moom Mawlaay Baye Demba Si. Ok.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw dégg nañ say seede ci Baye Demba, du ñu doyal ci foofu, parce que Baye Demba moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko bu baax. Li waral ñu xam ko nag, suñu benn xarit Tamsir Ndiaye moo ñu fa yóbbu gàmmu, ñu gàmmu jee fa, gis ni muy doxale ak ay taalibeem ak yitte jim leen jox. Ndax mën nga ñoo wax benn anecdote sa diggante yaag Baye Demba?
Waaw, li ma ciy wax mooy Baye Demba bi mu ma toppatoowee def li mu war a def ci man, ci la jógee Kaolack benn ziyaara rek, oolu ma kër ga, ma ñëw, ñu toog waxtaan, ma nammante ko ak moom, ndax su ma ko gëjee gis dama koy namm trop, wax dëgg Yàlla. Mu ne ma: "Ah, sëriñ bi de jox na la ijaaza." Loolu mu ngi nekk en 2014. Naa wax ne moom mooy ijaaza boo xamante ne nii 2014 mooy bi ma njëkk a jot ci kayit, muy ijaaza mu jugee ci ndigalu Mawlaay Baye Ousmane Dieng. Waaye nag loolu yëpp liggéeyu Baye Demba Si la, parce que Baye Demba Si ci boppam damay jàpp ne moom moo ma jox ijaaza bi rek. Waaw, ndaxte tamit moom bu la préparé ba pare, lépp loo war a xam ci tarixa bi wala nga war ko am ci faydu bii nii rek, moom dafay dëggal ne moom diwkat war na jot nangam. Muy nit ku baax. Baye Demba nag, li ma mën a jàngale ci li ma woon mën a wax anecdote ci moom, Baye Demba daal, sëriñ bi moom doy nañu anecdote. Waaw, parce que jaamu Yàlla la boo xam ne moom dara du yitteem lu dul rek dénk ñu jamono bu ne njub, góorgóorlu, jubal ak mbaax. Mosuma fekk Baye Demba nekk ci deru doomu aadama, te ni mu amee ak man noonu la amee ak jaamu Yàlla yëpp. Ku Yàlla rafetal wilaayam la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, loolu daal laa xam ne ni anecdote mooy loo mën a nettali sa diggante ak nit, loo xam ne dund nga ko. Ñun nag li ñuy dund ak sëriñ bi jamono bu ne, mu ngi rafetal jëmee ci boppam, waaye mu ngi rafetal jëmee ci njabootam, waaye mu ngi rafetal jëmee ci jaamu Yàlla yi muy jëflanteel, mboolem mbindeef yëpp Baye Demba jox na leen seen cër. Waaw, loolu mooy anecdote bi ma mën a nettali ci moom. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin. Waaw, gis nañ ne tamit sa base dëgg campement la buñ juumule. Say dëkkandoo fii, nan nga dëkkee ak ñoom?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga li ñuy wax ni alxaqul jaari, muy xaqu dëkkandoo. Xaqul jaari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon digal saaba yi, di leen ko digal, di leen ko digal, ba saaba yi dem ba yaakaar sax ne ñoom dañ doon wax ne xanaa ñoom bu yonent bi génnee àdduna dañu war a doon dëkkandoo da leen di doon, wala ñoom buñ génnee àdduna dëkkandoo da leen di doon. Jàmm ak salaam rek laay dundee ak samay mbokk. Waaw, sama campement nag, man moom dëgg-dëgg sama base Dakar la, ndax Dakar la ma sëriñ bi samp, ndaxte foofu sax moo waral sama programme yi foofu laa koy defee. Man base bi dëgg-dëgg Dakar la, waaye tamit fii li tax ñu ne fi mooy suñu njaboot moo fi ne, suñu soxna ak samay doom ñoom ñoo fi ne. Waaw, te itam comme Yàlla def na ñoom ñu ngi fii campement, maa ngi fi dund ak ñoom ci jàmm. Damay def fi ay fan, su ko defee damay dellu Dakar tamit def fa ay fan, waaye base bi tigi moom Dakar la. Jàmm nag ak salaam laa seq ak mboolem dëkkandoo yi. Lii yonente bi digal ñu rek, Mawlaana Cheikhu Tidiane digal ñu ko, moom la ñu bàyyi digal, waaye moom la ñu bàyyi Demba digal. Ku leen dagg na ngeen ko jokk, ku leen xañ bu ngeen amee ngeen na ngeen ko may. Ci loolu daal la ñuy dund ak doomu aadama yi. Ok.
Sidibé, noo gisee ndaw yi léegi ci jamono ji?
Waaw, alhamdulilah. Ah, jamono moom da mës a nekk lim nekk rek, waane li ñuy wax rek léegi dañu war a delluwaat ci base bi. Lu tax ñu war a delluwaat ci base bi rek moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kulla mawlid yulad alal fitra. Maanaam loolu mooy ne ndaw boo gis rek wala nit koo gis mu judd rek, mu ngi judd ci maanaam lu set wecc, waaye des na nag ci ay waajuram ñu def ko majjos wala ñu def ko nasaraan wala ñu def ko yahut. Kon nga jàpp ne xale bi bu juddoo moom ndab la boo xamante ne nii dafa set wecc di xaar luñ ci yekk, luñ ci yekk rek loolu looy ndab bi jël. Waaw, di wax rek ni nañ xoolaat yar yi rek, waaye tamit li Maulana Cheikh Ibrahim wax moom garanti na ay ndawam. Baay dafa wax mu ne fa man lanaa bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazhari, fan laay jëlee ay ndaw yoo xam ne ñoo may sujjoodal sama feeñuwaay bi. Kon ndaw yooyu noonu yàlla ñun yàlla nañ ci bokk. Base bi daal dama lay wax ne la bu fekkee ne delluwaat nañ ci suñ diine rek, bu boobaa ndaw ñi dinañu, parce que ndaw ñi ñoom ñooy relève bu ëllëg ci rek dëkk bi, ci yoonu ci islam ak ci diine ak ci lépp lu munti doon. Ndaw ñooñu lañ ci yaakaar te ñoom ñooy relève bi. Su fekkee relève bi baax na, alhamdulilah. Waaye olof dafay wax mu ne, wala tubaab bi dafay wax mu ne, wala olof ba tey mu ne wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Waaye daal yal na Yàlla delloo siwaat ndaw ñi. Lépp nag ci yar gi la rek, na mag ñi xoolaat yar gi. Su boobaa incha Allah rabbi mbir yi dina teguwaat ci yoon incha Allah.
Waaw, dañoo gis ne Sénégal temps yi rey yi bari na trop, te ñi ñuy rey ak ñiy rey ay xale yu ndaw lañ, ay mineur, ñi ci ëpp ay at ay 18 ans la ñuy am, 19 ans. Loo yaakaar ne moo waral rey gu bari googu?
Waaw, mooy li ma wax rek, dafay dellu siwaat ci laaj bi nga ma laaj rek. Gis nga mbir la ñu war a def suñ ko bàyyee dañ cay am lu ñu neexut. Li ñu war a def moo di ne gis nga ndaw ñi bu ñu leen nàndaloon, yar leen fi ñu leen war a yaree muy ci diine, wallaahi laazim yu ñaaw yi yëpp doo ko dégg. Mais nag xam nga nit ku yaruwut mënut a yare, te loolu mooy problème mu Sénégal. Da ngay gis nit mu dem ba am karaw gu weex, fekk na moom xale bu ndaw la, yaruwut. Nit ku yaruwut, yar ay jikko la, ay jikko la yoo xam ne dañ koy def ci nit, te jikko yi mënuñu xam jikko yu rafet lu dul ne dañoo dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran daf ko taggee ay jikko, wa innaka laa xuluqil azim, ay jikko yu rafet lañ ko taggee. Jikko yu rafet yooyu tant que mënuñu ci dellu, wallahi azim du ñu am lu ñu neex ci njaboot gi. Te itam bu ñu fàtte ne bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañ liir bu tooy xepp jox ko ne ko dañ bëgg nga xale bu toll ci 3 at dañ bëgg nga yaral ñu ko, mu ne leen kii weesu na yar. Ñu indiwaat beneen jamono liir bu tooy xepp jox ko, mu ne leen ba tey kii weesu na yar. Kon looy déggee ci wax jooju moo dina xale dañ koy préparer laataa sax muy juddu. Lañ koy yar, waaye ndeyam ngay yar ak baayam. Des na ba tey rek ci ndey ji ak baay ji, parce que ñoom ñoo war a tey jii nii jël responsabilité boobu nga xam ne doom du ay foo, du caaxaan, lu diis la nit ñu ko sëriñ bi de jàngalee. Liñ ci war a def bu ñu ko defee, jaar fi ñu leen yonent bi jaarloo, fi Yàlla sàkk na nañ fa jaar, buñ fa jaaralee njaboot gi rek incha Allah rabbi duñ ci am lu naqari, parce que alxuraan ñu ko njëkk a seedeel li métti yi yëpp, alxuraan ñu ko dëggalal.
Alxuraan nañu wax ne na ngeen xam ne lenn ci seen doom ak ci seen soxna yi fitna la ñeel leen. Lenn li boo gisee tey jii nii 18 ans yi ngay gis ñoom ñooy rey, parce que yaree wuñ leen fañ leen war a yaree. Ute na nag ak tey li aaya alquran bi waxoon, mu ne: wa'lamu annama alxayaata dunya laxibun wa laxwun wa zinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaasuru fil amwali wal awlaad. Kon dañ la ko firil ci juróomi étape yoo xam te ne nii xale bi bu juddoo ba am 7 at ba am 14 at, 21 ans, 28 ans daal di dem. Xam nga kon tey ji bu fekkee jaar na ci jaaruwaay bi mu war a jaar, kooku dina tal leneen lu dul di def lu bon nit sax, wala muy jéem a jël bakkenu doomu aadama di rey nit. Waaw, lii moom mooy problème bi. Dañoo bàyyi suñu yoon jaar ci beneen yoon boo xam ne moomuñu ko. Loolu kese la.
Jërëjëf. Kon dañoo bàyyi suñu yoon jaar ci yoon boo xam ne moomuñu ko. Ndaw ñi temps yi moom, wax dëgg Yàlla, actualité réew mi yëpp loolu la, xale yi la, chaque jour xale yi, xale yi, xale yi, xale yi. Noo gisee xale yi ak religion ak xale yi ak yeneen yi?
Waaw, loolu nag ak jamono ñooy ànd jamono bu ne. Mënuñu am ñëpp nag demandoo jéngandoo ci benn boor. Fu ndeyjoor amee rek càmmoñ am na. Waaw, alxuraan moom moo ko wax. Alxuraan moom moo wax ne: wa asxaabul maymanati maa asxaabul maymanati wa asxaabul mashxama maa asxaabul mashxamati wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muxarrabuuna fi jannaati naimin. Loolu la alxuraan wax. Mu ne ñooñ ndeyjoor ak ñooñ càmmoñ dañ taxaw, waaye nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo raw daal, ñi jiitu daal raw nañ, jiitu nañ. Kon luñ ci mën a dégg moo di ne ndaw ñi nga xamante ne nii bari na ndaw ñuy góorgóorlu ci yoonu Yàlla. Waaw, bari na ndaw ñoo xamante ne nii boo leen gisee da ngay yaakaar ne ndaw Sénégal yëpp ñu ngi jaamu Yàlla, te liy jaamu Yàlla ci ndaw Sénégal moo ëpp fuuf que ne li nga xamante ne nii ñoom dañoo jeng ci beneen boor bi. Waaye itam beneen boor bi boo fa demee da ngay fekk ne itam am na maanaam ndaw ñoo xamante ne nii ñu ngi ci safaan, parce que Yàlla noonu lay mbiram di matee, dafay boole jalaal ak jamaal, su ko defee kamaaleetu mën a taxaw. Waaw, kon nag mooy li ma la waxoon rek, dafay dellu si waat ci éducation bi rek. Éducation de base bi su jàllee rek ndaw ñi dina bari ñu jub lool, waaye bu éducation bi manqué rek bu boobaa di nga gis ndaw ñi dañuy jéng. Ngay gis ndaw yoo xam ne nii ñu ngi fooyee sàngara, ñii ñu ngi fooyee dorog, ñii ñu ngi fooyee ay cigarette, ñii ñu ngi def naka su dul noonu. Te dëgg-dëgg ndaw dañ ko war a séentu ci leneen loo xamante, parce que doomu aadama ci boppam en tant que tel ni ko Yàlla bindee trésor la. Trésor la boo xam ne richesse la bu doy waar. Kon ndaw boo xamante ne ni tey mu ngi fooye boppam, man damay xool ndaw léegoo léeg muy quinze wala muy def yenn, mu leer na ne kii day yàq addunaam, waaye loo ci mën mënoo ci dara. Yow nag li la gën a jege mooy njaboot gi nga xam ne Yàlla dénk na la ko, ñu nekk ay xale, te ku nekk sàmm nga ci liñ la dénk li. Kon nag nga jéem a sàmm sa njaboot ba Yàlla musal leen ba li nga xam ne yaa ngi koy gis ci biti Yàlla bañ cee jaarale sa njaboot. Waaw kay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon dafa mel ni émission bi mi ngi waaj a jeex. Sa ndénkaane ci ndaw ñi lan lay doon ak mag ñi sax?
Li may dénkaane dama koy dénk sama bopp rek, di ko dénk mboolem jaamu Yàlla yi, nañ dellu ci Yàlla rek, ñu dellu ci Yàlla. Loolu rek moom mooy maanaam solution bi, parce que solution bi du jàpp nit di ko tëj wala di ko dóor wala di ko torturer, déedéet. Buñ delloo ci Yàlla rek solution bi dana régler. Ndaw ñi nag il faut ñu nangu aussi ñuy lif leen, parce que jamono bi biñ dugalee ay texte assemblée ñëw indi ay loi yu kenn xamut. Xale sax léegi da nga koy laal, gars yi di jéem a indi ay loi yoo xam ne dañuy protéger ay xale, di protéger ay jigéen. Foofu la problème yi tàmbalee. Waaw, xale dañ koy yar, bu tollee ci yar dañ koy yar, buñ ko yarul seeni waajur duñ ci am mukk lu leen neex. Xale bi itam bu fekkee dafa toll ci yar, maanaam mu am cofeel ci yow, ah bu màggee dana la xalab. Waaye boo ko waree yar, yar ko ba mu dem ba wax ne sam papa mi daf maa bañ, fekk du loolu, da nga bëgg rek mu jóg. Di wax rek ni li ci mujj daal yonent bi moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi dafa waxoon mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla yar na ma te yar rafetal na sama yar. Kon nag dañuy def li ñu war a def rek, li ci des ñu bàyyee ko Yàlla. Waaye tamit ndaw ñi nañ tegu ci créneau boo xam te ne nii pour nga mën a quitte ak sa conscience. Bu ñu waree jàng nañ leen teg ci yoon ñu jàng, nañ leen dugal fi ñu jàng, Bu ñu jàngee, ñu éduquer leen, incha Allah rabbi, di leen jubbanti ndànk-ndànk, incha Allah rabbi, Yàlla mën na noo musal ba duñ bokk ci doom yoo xamante ne ni ëllëg ak ci biir kenn du leen bëgg, kenn du leen xalab wala nga leen di bañ a doomoo. Lii daal laa gis ne moom mooy solution bi. Di wax Yàlla na Yàlla jubal njaboot gi yëpp, Yàlla defal ñu jàmm. Yéen tamit maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Lii ngeen di yëngatu, Yàlla na ko Yàlla def entreprise bu mag a mag a mag a mag, ba ngeen di ut ay camion sax di ci def seen bagage, di dem ay reportage fu ne. Yàlla na Yàlla def loolu, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dolli fathu ay futuhaat yu bari, defal leen ko. Yàlla def dolli juboo ci seen diggante. Yàlla na Yàlla musal cat ba cat seexlu leen. Yàlla bu cat am dëgg ci yéen, Yàlla bu leen cat ñëwal mukk. Yàlla na Yàlla dimbale ñu, ubbi ñu ubbi woo xam ne tëje du ci tege. Barke Maulana Cheikh Ibrahim. Kontaan nañ trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon tey Mouhamed Sidibé lañ dalaloon fii ci campement Ngekoox. Ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ñaanal ñi nga xam ne nii ñoo ñu seetaan, suñ mbokk internet yi. Kontaan nañ ci yéen trop, wax dëgg Yàlla. Di woo en plus, di woo ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yor seeni produit war koo fésal, nañ ñëw ñu fésal ko fii ci Wakhinane Info. Ñi ngi leen ci woo, di leen ci taalal loxo ñoom ñëpp, ndax am nañ ci cër, cër bu yaatoo yaatu. Ñi ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn. Kon sama caméraman Tamsir Ndiaye ak Morouba, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon dañuy daal di def ñaan, ñu yeewi jataay bi ba beneen yoon ak ñeneen. Kon sëñ bi, defal ñu ñaan.
Ñu def Faatiha, salaatul Faatiha rek, def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ubbeeku, Yàlla sàmm njaboot gi, xaar ñu, garanti ñu. Barke Maulana Cheikh Ibrahim. Subhaana rabbika rabbil izzati.
Jërëjëf, kontaan.
Sant Yàlla war na jaam, waaye mbëggeel barxaama bëgg naa.